Parce que dee gii ñuy wax ni mahamamatan xat na xa nufuusa moom bokku ca. Waaw, li sax moom bëgguma mu génn, waaye mënuma ko ñàkk bañ a wax. Waaw, ndax dafa am ñetti cell meer yu ko mos a romb Daaru Salaam, cell meer lu bu mag ak bu xaw a mag ak bu ndaw, romb ko. Ci ëllëg sa ba waxtu wa dellusee, bu ndaw ba képp retourné romb ko, mu fettesu ko, mu doon jëmmi nit taxaw, doon xale. Mu ne ko démb bi ngeen fiy jaar ñett ngeen woon. Mu ne ko am man ak la woon ak sama baay ak sama yaay, dañoo demoon xew, man rek maa dëpp. Ku tedd ki laaj ko ne ko ndax suñu jëmm ji, xam nga jinne nu mu bëgg a mel mel ni, ndax suñu jëmm ji man nga koo nuru nuru lu? Mu ne ko su ma ci amee ndigal. Mu ne ko bismillah rek. Mu ni mu taxaw ne doon fa ku tedd ki jëmm ji. Mu ne ko ndeem kullu nafsin zaiqatul mawti mënta ñàkk, bu ñëwee bu egsee nga ñëw defal na ko. Waaw, maanaam bu dee jotee nga ñëw defal na ko. Maanaam moom mooy ki bind asamaan ak suuf, dem ba mu neex ko mu ñëw fi indi fi jëmmi nit, tànn fi mu war a jaar.